ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi yal na ci Yàlla def jàmm. Tey nag ba tey ñu ngi fii si Guédiawaye, ñu seet si ki nga xamante ni ba Pikine, coach Lamine Faye ba école de lutte Balla Gaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lamb ak lamb yi ñu jëm ak li nga xamante ni moom mooy actualité. Dañ koy bàyyi mu ñëw dugg ci waxtaan bi. Coach, maa ngi lay.
Fatma Dia, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal gi yëpp, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di nuyu waa Kewel Info gi yëpp, di raw di nuyu sa njiitu kër, muy nit ku baax, sëñ Fallou, di sama sëriñ. Maa ngi koy nuyu, di nuyu monde entier encore une fois, di nuyu axlu làmb ak école de lutte Balla Gaye gi yëpp.
Coach, dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy droit au but. Gis nañ fan yi am na làmb yoo xamante ni moo nekk suñu kanam, muy combat Diène Kaïré ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Lan nga ma mën a wax ci combat
Waaw, muy combat bu neex, combat bu neex a neex, ndax maa ngi gis seen face à face, ndax xam nga tey làmb soo da cee baax comme lii Zarko di def, ndax làmb daa baaxoo coow. Waxuñu coow buy yàq nag, mais comme nii muy def nii, soo jaay làmb ji, lii dafa am solo ci promoteur, dañ koy bëgg. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar moom lépp lu leen war seen contrat ñu ngi koy def, rawatina Zarko, mu ngi rempli contrat, mu ngi jaay combat bi. Diène tamit mayu ko dara.
Mais ñoom ñaar, nan nga leen gisee seen état physique? Dégg nañ ki nga xamante ne moom mooy Zarko, mi ngi naan Diène dafa abrégé, dafa poids bi nekkul lu baax, poids bi moom par rapport ak tamit état physique am. Dégg nañ Diène Kaïré ne nu mu gën a diisee gën koo baax. Mais en tant que coach, seen état physique nan nga ko gisee?
Waa, xam nga tey jii, Fatma Dia, soo xoolee ñoom tey jii, pour nga taxaw analyser seen poids physique fi mu ne nii, soo ko waxee rek mën ngaa juum, ndax gis nga ñoom dañuy sol ay pile doog ci teg blouson, ñoom ñaar ñëpp. Te gis naa si ñoom ñaar ñëpp ku si nekk jël nga benn volume boo xam ne nii amaana jàpp naa ni tey jii nañ mel si blouson meluñu noonu. Mais man jàpp naa ni tey jii ku ci mel ni Diène Kaïré doomi mbër la, papaam xam na lu baax ak lu bon, xam na li arrangé doomam pour mu bëree ko, te gëw ma dina jël poids yooyu. Ku ci mel ni tamit Zarko, tey jii coolee fi nekk rek, mais Zarko moom égal à lui-même, la mu doon simmi rek lay indiwaat. Zarko nit la koo xam ne ni ku ko gis xam ne daa maintenir forme am ba léegi. Yéen a gis volume ci moom, mais man gisuma si ñoom ñaar volume nag.
Ok, mais ci cadre bëre, ñoom ñaar am na ku ci gën a gaaw bëre?
Waaw, Zarko moo ëpp vitesse, Zarko moo ëpp vitesse, mais tamit gis naa signature, gis naa yëpp, mais na def nànk rek, xam ne mu ngi bëree xale bu am ngëm-ngëm, xale bu am doole. Ndax tey jii Diène Kaïré tey jii lu mu bon bon bokkandoo nañ entraînement, ma fekk ko foo xam ne nekk nañ fa ay weer may seetaan entraînement am, mais jëmm ji ni mu toll doole ji da ko weesu, te jàmbaar la, te du bàyyi du sëqat, ndax nekkandoo nañ olympique muy entraîné, ñuy préparé ndoo ay combat, mais xam naa ni jàmbaar la boo xam ne ni daal du onk du sëqat.
Avantage, kan moo ci ëpp avantage ci cadre bëre ak cadre xeex?
Ñoom ñaar ñëpp, ndax Zarko da di mbër moo xam ne ni soo ñëwee ne da nga koy duma si, mën na laa daat ba dem te doo comprendre, ndax mbër la mu am vitesse, te mbër su amee vitesse kooku pour nga duma ko faaw nga jàpp ko ba pare bu mu dëgër doo koo duma. Mais ñu taxaw rek corps à corps nii, loolu duma ko digal Diène. Diène xeexkat la, jàmbaar la, te day bëree tànk, te day dóor ay série inde yu baax. Mais daal combat bi su ma ko digaloon, su demoon bay xeex na jàpp ba pare doo ko xeex.
Ok, na jàpp ba pare. Est-ce que kii tamit Zarko moom lan la am avantage ci combat bi? Ndax ñi ngi naan Diène Kaïré moo dàq bëre Zarko, dégg nañ Zarko moom mu ne bëreem génneegu ko, mais ci cadre bëre est-ce que loolu am na ci?
Non, gisuma ko ci dàq bëre ñoom ñaar. Zarko gisuma ko ci dàq bëre, gisuma ko, ndax bëre ga Zarko day bëre ay ndoxtu bëre, bëre yu sew, ay kal, day bëre ay genre façon bëre yu sew yoo xam ne nii dama ko gis mu koy bëree, te loolu ku nul doo ko bëree, ku nul doo ko bëree. Ñoom ñaar ñëpp ku si nekk mën nga daan sa morom. Tey jii amul kenn ku ma ciy jox favori di bàyyi kenn, làmb la, ku ci respecté sa morom rek am ndam, te maa ngi ñaan tamit que le meilleur gagne.
Beneen bi tamit, gis nañ barki Demba Ndiaye, Gris Bordeaux waroon na bëre ak ki xam te ne moom mooy Ama le 7 janvier. Mu nekk combat boo xam te ñu ngi ci doon xaar. Lamine, Ama Baldé dafa daanu, ma ñëw seet si la, nga ne ma Ama Diop la bëree, mais ñëpp xam nañ dafa am blessure. Ñu gis ko ni combat bi mu dugal li nga xam te ne médical. Kon blessure bi nga doon wax, Lamine da ko doon confirmer. Lamine kon daf ko yëgoon wala daf tëccee communiqué ak Ama?
Leeraatal ma li nga wax ma dégg.
Dama la jël si woon ba Ama daanoo, nga ne ma Ama nitu jom la, mais dafa bëreek blessure. Ñu gis ni ma laaj la ba xam moo Gris Bordeaux, nga ni su nekkoon maay moom damay dem faju ji ba wér. Ñu gis ni Ama dugal médical. Yaak Ama da ngeen cee communiqué woon ci côté médical wala blessure bi da ngeen cee communiqué woon?
Ah ok, waaw, non, xëy na wax yu daje la rek. Xëy na wax yu daje te fi ma ko waxee si plan sport rek. Ma gis Ama, gis combat mook Modou Lo. Après bi combat bi jeexee, ma dégg ci yoo xam ne ni amaana tamit du lu may souligner quoi, blessure jàmbur. Looloo tax boobaa ma ne gëw ma woon dinañ bëre, na faju ji ba pare. Te wax dëgg Yàlla, Ama lii mu def man bettu ma, parce que am na as tuut lu ma xam ci moom. Mooy li ma daan wax rek, Ama tey di ay mbiram lu ci bëri du ma ne xam naa lépp, mais am na si loo xam ne umpu ma. Lu ma bëgg a xam si Ama Baldé dinaa ko xam. Mais tamit mooy comme li ma wax rek, nañ ko muñal rek, xam ne tey ji combat moog Modou Lo métti woon na métti waaye boo xam ne nii ay ndog-ndog bari woon na ci moom, mais fexe na ba sauver combat bi. Mais combat bii nag mu jëmaat combat àddunaam la, te Ama xale la, avenir am mu ngi ci kanamam. Kon nañ ko bàyyi mu dem faju ji, préparer combat am. Defe naa jàpp nañ ko juillet. Waaw, incha Allah rabbi, juillet mu ñëw rek, le 30 juin. Waaw, su ñëwee xëy na su bëree Gris Bordeaux, sunu borom defal ko ndam.
Yoonu Ama Baldé yoonam dafa yéex. Gis nañ ni am na ay ndog-ndog yu bare yu ko dal. Avenir u Ama Baldé ci làmb?
Non, dara, lépp sunu borom la rek. Fatma Dia, mooy fii dama lay wax, gis nga ñun ay jaam lañ rek. Mooy li ma doon wax rek, ñun ku nekk sa yéene ak sa bëgg-bëgg nga am, mais Yàlla sunu borom mooy dogal. Yàlla mooy dogal. Ñun ñëpp tey, Fatma Dia, su ma nee tey su ma sañoon suba suba ma am ay immeuble, am ay oto yoo xam ne amaana lu lool, di dimbali waata, di tabax ay jàkka, di tabax ay juma, ndax am naa xol boobu, am naa yéene boobu. Mais sunu borom su la joxul wërsëg boobu, da ngay sonn rek, mais doo ko am. Ñun dañuy ñaan rek sunu borom, ñun li ñuy bëgg ak liy nekk suñuy yéene ak sunu mëbët, nañuy ñaan Yàlla na Yàlla jàppale ñu te mu boo ànd ak sunu wërsëg bañ mën koy def. Mais Ama xale la, na gën a waajaat. Lii du dara. Fii mu toll nii ay nit bëri nañ ka 20 ans si làmb te amuñu ko. Su xoolee bi muy doog di départ di ñëw ci làmb, am na ñoo xam ne boo ñu bëree bëriwul, te Ama am na si làmb loo xam ne amuñu ko. Kon na gën a santaat Yàlla, gën a liggéeyaat, te xam ne borom karaw gu ñuul la, wërsëgam mu ngi ci kanam.
Ku ne Lamine Golo ne école de lutte Balla Gaye, ngay tàggat ay xale yoo xamante ni ay espoir ak ñu nekk ci xamante ni ñu ngi ci yoon. Ñu gis ci école ba am na ñu fa am combat, am na ñoo xamante ni amaguñ combat. Ñu gis nag ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye, waxoon nañ ci mag yow combat am ak Siteu, gars yi ñu ngi koy réclamer. Dégg nañ ki nga xamante ne moom mooy Siteu, 150 millions yi nga xamante ni moom la laaj. Noo gisee combat boobu? Gis nañ combat boobu ba tey bari na polémique, Balla Gaye ak Siteu. Noo gisee loolu ak 150 millions yi nga xamante ni moom la laaj?
Xam nga Fatma Dia, mooy li may wax rek, tey jii micro dafa doy waar, te man damay bëgg tey lu ma wax tey rek, suba suñ ma dékkaatee micro ma wax ko, te bëgguma di wax lii tey suba ma wax la le. Billaahi wallaahi wataalaahi laa la waatal, 150 millions yii nga wax nii sax yow yaa ma ko wax.
Baye Ndiaye moo ko woo, xam naa du kon fan yii seetaan.
Seetaanuma ko sax.
Baye Ndiaye moo ko woo ne bëgg na combat boobu, mais 150 millions.
Baye ñu ngi déggante, mën naa la wan appelam léegi. Baye kañ lañ mujjee déggante? Léegi nii ñu ngi déggante ban heure? Xoolal, yaa ma woo, ñu ngi di déggante 3h40, mais waxuñu sax si waxi làmb. Muy Aziz, muy yëpp, damay wootenteeg ñoom ñuy wax si wàllum leneen, mais du sax si ay wàllum làmb wala ay vie entraînement ak ñoom la ñuy wax. Mais yëguma ko sax. Mais tamit li ma la waxoon rek ci laay waxaat, bugguma cee sori. Mais mooy li ma la wax rek, Balla Gaye amatul dara lu muy prouver si làmb, amatul dara loo xam ne ni lu muy bañ bañ leen si làmb. Balla Gaye xëy na day sàmm boppam, sàmm carrière am, ndax lépp lu mu war a am ci làmb, su ma juumul defe naa ne am na ko. Su ma juumul, ndax xam nga wax dafa yombul, su ma juumul jàpp naa ne am na ko. Kon dañ koy ñaanal rek Yàlla may ko wér ak jàmm ak salaam ba mu mën a yeggale carrière am en beauté. Mais cadre adversaire am, Siteu ak Tapha Tine ak Eumeu Sène ak Bombardier.
La bëgg a bëre.
Waaw, fii ku nekk bëgg nga bëre ak Balla Gaye, du Siteu kese. Balla Gaye tamit tey def na si làmb loo xam ne ni booy bu jug mu koy neex muy naqari dina ko laaj, ndax ku nekk da koy bëgg a laaj, ndax soo xoolee moom ñaata magam la fi fekkoon di leen laaj, di leen ërtal. Il fallait booy def ko noonu, mais moom amu ci problème mu choix.
Man li ma koy digal mooy na dem entraîner ji rek. Ku ko Yàlla booleel rek mu jël ko te sunu borom defal ko ndam.
Mais 150 millions yi Siteu di déclaré, loolu doo ko dégg?
Ah non, Siteu xëy na moom xam na, xam nga nit doo ko gën a xam boppam. Moom moo xam li tax mu laaj loolu. Moom moo xam pireem, xëy na peese na njëgam ba laaj loolu. Ba nit tamit mën nga xëy laaj 200 millions te xam nañu 100 000 ngay jar. Su boobaa 100 millions yooyu lañ lay fay. Waxaale sax da ngay dem waxaale tey jii benn oto wala benn kër, nit ñëw ne la 200 millions te xam nga ni kër gi 50 millions lay jar. Yàgg-yàgg si 50 millions yooyu ngeen di mujjee.
Mais boo déggee gars yëpp léegi di communiquer ci combat Balla Gaye Siteu, mais yow nan nga ko gisee? Wax ma en tant que coach, mais loolu nan nga ko gisee yow?
Comme nan gis comme nan?
Di Communiquer ci combat Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye. Déggoon nañ Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, Tapha Tine di xaar combat royal. Mais tey combat boobu boo gisee ñu bari di ko wax ba ci tarkindaa yi bëgg ko, bëgg ko, loolu noo ko gisee?
Ñoom suñ ko bëggee te Balla Gaye bëgg koy, dañuy sonn rek. Combat boobu pour mu taxaw mu ngi dépendre si Balla Gaye, dépendre wul si ñoom. Tey ñoom suñ ko bëggee day dépendre si Balla Gaye, mais dépendre wul si ñoom. Làmb nag mooy li ma la wax rek, mën ak mënante moo fi amatul. Ndax tey jii Balla Gaye rek am na benn option boo xam su ko neexoon ne ko Sa Thiès dalaa daan sama raq, du ma bëreeg yow. Su ko neexoon rek daa ko Sa Thiès sama raq dalaa daan, du ma bëreeg yow. Mooy li ma la wax rek, Balla Gaye fi mu ne nii toll na ci làmb boo xam ne doyen la. Xëy na su gisee lu ko jaral rek mu sëgg ko bëre. Te ak lu mënti xem, muy mu taxaw ak muy Siteu ak Tapha Tine, Modou Lo woo Pathé Demba ak ku mu mënti doon, man daal kum ci mënti xelam dal ko ba mu jël ko ba mu jaral ko, Yàlla na ko sunu borom may ndam. Mais man awma ci problème boobu, loolu sans débat ci Balla Gaye ak Abdoul Aziz la ak staff ba.
Ñu jël ki nga xamante ne moom mooy Issa Pouye, mu ne Siteu, Balla Gaye su jëlee Siteu moom moo koy indi te dina def le tout pour Siteu daan ko, ndax ba tey revanche bi dafa war a taxaw.
Waaw, loolu Issa am na droit wax ko, xëy na moom moo xam ne tax mu wax ko, mais moom na loolu du dara, na jéem a fexe bokkaat si course bi moo gën muy indiwaate wala daa bàyyi.
Bàyyiwul de.
Non, su fekkee daa bàyyi kay mën na indiwaate, na jéem a fexe dox bokkaat si course gi. Làmb gi yaatu na te ñoom ay mag lañ te xëy na am na lu leen dabu, na jéem a bokkaat si course sax wutaat as dara moo gën. Mais ay yóbbuwaateeg ay moo koy indeeg def la tout pour daan ko. Xanaa Siteu ñaata combat la bëre te gisul Issa Pouye indi ko, te yii mu génn si yii mu ñàkk ko. Nañ bàyyi yooyu, làmb du foofu, bu mu teel a bu mu yóbbu làmb ji si foofu. Siteu dafa am staff. Issa Pouye mënut a ëpp xel ba ëpp xel Père Max Mbargane, maa ngi koy nuyuwaale au passage, moom nga xam ne mooy làmb. Man Max, man Père dama ko bëgg, damay roy ci moom ci ay kàddoom, ci ay waxinam, ci ay doxalinam. Xel mi nekk ci moom lépp xam naa ne mënut a nekk ci man, mais maa ngi koy ñaan na may may tuuti. Père Max kan lay nekk sa wet ngay wuti keneen. Ba mu koy.
Léegi dañ ko mu ne moom ñu ko réeré revanche dafa bari moom Issa Pouye, te nee na pare na pour may booy chance.
Voilà, noonu la war a def, na may booy chance rek jéem a bëri ji rek. Moo gën, mais ay nekk fii ay Siteu su jëlee Balla Gaye maa koy yóbbu ak dinaa def le tout pour daan koog nangam, yooyu yëpp amul njariñ. Na ñaan Yàlla làmb ja taxaw ak jàmm rek, moom na gérer la mu war a gérer rek. Tey ñaanal su taxawoon it Balla Gaye am ndam, mais lu mënti xew rek làmb jooju moom mooy li ma la wax rek, pour mu taxaw ak mu ñàkk a taxaw si Balla Gaye la dépendre, dépendrewul si man, dépendrewul si Pathé, dépendre si Balla Gaye la dépendre.
Kon combat boobu mën nañoo xaar xaalis tamit bu baree bare.
Fatma Dia, loolu bàyyi ba combat boobu taxaw. Yow ku la wax combat boobu dina taxaw? Ku la ko wax? Man fi ne nii déggoo li ma la wax, bëgguma wax loo xam ne lu ma xamul wala lu ma wóorul, looloo tax bëgguma ci sori. Mais li ma la mën a xamal, Balla Gaye suy bëreeg yaawu jaal sax, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ok, mais ba tey am ngeen yeneen combat, Sa Thiès ak Eumeu Sène. Gis nañ Sa Thiès voyagé na, mais combat bu dafa mel, gis nañ combat boobu dafa mel ni dina am Importance de.
Daa voyage. Daa voyage.
Salif nekk ci tunnel yi génn.
Kañ?
Salif génn nekk ci tunnel yi.
Kañ la loolu?
Waaw coach nag xanaa nekkoo école de.
Non, man fa la, mais danga may wax kañ la Salif voyage. Yow mi ne ma voyage, man kay du ma tëb.
Xanaa nekkoo école de.
Non, déggoo la wax, Salif appel ma ngi nii démb rek déggante nañ.
Waaw, mënul dem tey suba.
Non, def waaw, mais da defal ndànk, mais man tey jii mënuma xaw ma fu mu dem. Yow yaa jékki-jékki rek dama Sa Thiès voyage na.
Waaw, dem na ci tunnel yi te ñëwaat.
Ah kon baax na fu mu mënti.
Voyage mën naa dem foo xam te am fa 4 jours, 5 jours.
Sa Thiès daal fu mu mënti dem, jàmm ak salaam moo ko fa yóbbu ak mbiru Eumeu Sène ak pexe yu mu daanee Eumeu Sène.
Kon ñoom combat bi du yemb ci Sa Thiès, kon da koy dëgg.
Te maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg ci combat boobu, Yàlla na ko sunu borom defal si barke alxuraanu karim.
Combat bu gëm nga mu yomb?
Yomb comme nan?
Ci moom.
Non, fii lu yomb amul. Lu yomb amul. Eumeu Sène gis nga bërki démb moo njaay mook Tapha Tine lim bi bëree ak lim indi. Kon ku naan la Eumeu Sène yomb na rek, waxul daa waxul dëgg. Làmb la comme làmb yëpp, mais Salif dafa toll ci génn te wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal lim bëgg ci combat bi sunu borom defal ko ko.
Muy ndam te Yàlla nag ko Yàlla defal.
Beneen bi mooy gis nañ ki nga xamante ne benn combat boo xamante ne combat espoir boo xamante ni ñu ngi koy wax, ñi naan combat bi dafa waroon taxaw, taxawul, muy combat Youssou Ndour ak Talfa. Noo gisee combat boobu?
Luñ ci wax, kan moo ko ci wax?
Ma ne combat bi noo gisee?
Yow, luñ ci wax, ñoom ñaar da nga leen dégg, jël nga leen.
Jël naa Talfa.
Mu wax lan?
Ah, lan la wax? Talfa bëgg a bëri nga mu wax lan?
Youssou.
Yow nan nga gisee combat boobu?
Youssou.
Non, Youssou jëlaguma ko, mais yow nan nga gisee combat boobu? Mais dégg nga wax ki.
Làmb mooy li ma la wax rek, làmb yëpp làmb la rek. Amul ku ci mën ak ku ci mënul, comme li ma wax si Balla Gaye Siteu rek. Dañoo toll si làmb jamono joo xam ne dootul rawante, xaalis mooy làmb, mooy boole mbëri léegi. Ndax da ngay gis ku bëre 20 combats ñëw bëre ka bëre 7 combats. Lan moo leen boole? Xaalis la, mais du palmarès, du dara. Moo tax ay Talfa woo ñoom ñëpp waxtaan leen ak Youssou Ndour rek. Youssou Ndour kay xëy na su waxtaanee ak staff, xam nga Youssou Ndour tamit dafa am staff.
Ah papa.
Non, man papaam laa, mais taxul ma boo doon staff. Man waxaale wu ma combat, waxaale waatuma combat. Youssou tey jii ku bëgg combat, ku ko woo moom xam na kam lay wax pour nga jàll si ba wax ba waxaale combat. Su bëggoon Talfa, Youssou moom su fekkee pare na pour bëreeg Talfa, man moom sama mbër amul kenn ku muy bëgg ma naan ko bul bëreeg, bul bëreeg, nangam ak nangam. Làmb la comme làmb yëpp, na dem waxtaan ak ñam war a waxtaanal rek.
Mais kooku nekkul, nekk na si yoon.
Kan?
Talfa gi moom.
Waaw, non, Youssou ki mujjee daan si yoon la nekkoon, defe naa de. Waaw, wala nekkuloon si yoon.
Mais bii diisu.
Youssou sax si yoon la ne. Fii àdduna gis nga ko fi dund te nekkoo ci yoon. Ñun ñëpp ci yoon lañ ne de. Yow mii sax yaa ngi ci yoon de, ndax lii ngay def ni yoon la boo xam ne yaa ngi ñaan Yàlla yegg si télé yu mag yi pour liggéey. Youssou Ndour tamit si yoon la nekk, ñaan na Yàlla bëreeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di am xaalis. Làmb la comme làmb yëpp. Talfa daal mu ngi may dégg, su fekkee pare na pour bëreeg Youssou Ndour, promoteur yi bëri nañ ci. Ku ko ci woon na ne leen Youssou Ndour laa bëgg, ndax loolu am na ci làmb. Léegi promoteurs yi ñoom xam nañ nañuy def ba jot Youssou Ndour. Youssou Ndour am na manager, Matar Ndiaye mooy manager am. Ku ci woo Matar Ndiaye rek, xëy na woo Youssou, Youssou dina la wool diw. Waaw, Youssou am na staff boo xam ne ni xëy na ñooy waxaale combat am, ñoo koy dox. Mais maa ngi koy ñaanal moom it combat bu mu am rek, fi mu mën a yem rek mooy Yàlla na ko sunu borom defal ndam.
Beneen bi mooy ñu dem ci li nga xamante ne moom mooy le 25 décembre, mu nekk journée Baba Diaw production, combat boo xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy xaar, mu nekk combat yu neex a neex a neex a neex. Di ci nuyu, di ko nuyuwaat nag bu baax a baax, ndax tëgg na combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla bokk na ci meilleur combat de l'année, franchement wax dëgg Yàlla moom Baba Diaw, ndax yi mu indi macha Allah. Jackson Sokh, mais nag di ziar ki nga xamante ne moom mooy doomu ndeyama aada, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Mais noo gisee combat boobu, sa doom, sa xarit Jackson Sokh?
Di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal ndam, di ko ñaanal ndam, ndax jag moom sama waay la, sama xarit la, sama lépp la. Maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy. Wax dëgg Yàlla combat bi amul dara lu ma ci réer, parce que mën naa ne chaque instant moom it dañuy waxtaan. Gis nga ma nii sànq rek.
Moo wane ay appel ki WhatsApp.
Non, du loolu, dañoo waxtaan nii rek sànq rek, ñu ngi waxtaan maak moom ci WhatsApp bi. Jag moom nit la koo xam ne ku baax la. Maa ngi koy ñaanal si barke Alxuraan, Yàlla na ko sunu borom may ndam le 25. Di ko ñaanalaale Paate Balde tamit. Ñun moom rek la ñuy topp.
Mooy loolu.
Non, mooy loolu ñun yow waaye dimanche mooy loolu yow.
Nee na su paree ci kii la jëm.
Si kat.
Ci Issa Pouye.
Non, wax na dëgg, làmb la. Non, mooy loolu, dafa pare fi mu ne nii, dafa décidé de, mooy loolu de.
Mooy moo loolu dafa ñëpp a koy indi tey.
Ñëpp a koy indi, mooy loolu daf fi mu ne nii moo téye bës bi, kenn mënu si dara. Dañuy nangu lu Yàlla dogal.
Laaj naa ko combat ak Tapha Tine de MMA.
Non, loolu du làmb. Tapha Tine, Alaaji Mbay moo ko bëgg. Alaaji Mbay moo bëgg Tapha Tine, mu ngi ciy daj ay coono. Non, billaay, a Tafa Alaaji Mbay tey say chaque jour ñooy nekk din ya. Mu ngi liggéey lu métti, nee na moom ku dul Tapha Tine du bëriwaat ak moom.
Mais Jackson Sokh, noo gisee combat boobu?
Waa, di ñaanal Jackson ndam.
Mais noo gisee ñoom ñaar?
Comme Làmb ju neex la.
mook Sokh.
Làmb ju neex la, wax dëgg Yàlla gis naa Sokh. Liggéey na, diis na trop, macha Allah. Jackson moom gis naa ko. Liggéey na moom it, oyof na lool.
Naan ay olof oyof na lool.
Ah, dama la ko wax rek dama.
Ah, ay Sokh dafa diis, Jackson daa oyof.
Waaw, mais dara, làmb la, xam nga tey ji.
Est-ce que baax na si moom?
Non, xam nga sénégalais dañuy wax li ma leen di wax chaque jour, dañuy jaawale volume ak doole. Sokh xale la, am na maas, macha Allah, maa ngi koy ñaanal wér ak tan. Moom it muy ku ma respecté, fu ma romb dina ma nuyu doog di dem. Nuyoo lañ séq, wax dëgg Yàlla séquñu leen loolu, nuyoo ak jàmm ak salaam. Jackson nag sama raq la, sama xarit la, sama lépp la. Ma koy ñaanal ndam bu sedd guy. Mais li ma la mën a xamal, jag liggéey na te daj na ay coono. Daj na ay coono, ndax nit di ngay waxtaan ak moom rek gis confiance bi muy dégager.
Daa nekk ci moom ak ngëm-ngëm, te man damaa bëgg nit ku am ngëm-ngëm. Mais Yàlla baax na, Yàlla na ko sunu Borom defal ndam.
Fi may jeexalee ak yow mooy instant bi gis nañ làmb tamit, macha Allah. Non, ama neex ak kii, noo gisee ama neex Bébé Diène?
L'expérience face à la jeunesse la tamit, mais Bébé Diène na def nànk rek, xam ne mu ngi bëreeg bukki. Bukki bukki lay bëreel. Bukki ki ko dàq rek lay bañ. Su riposté du baax, waxi olof laa la wax.
Mais combat bu neex la.
Combat bu neex la. Combat luñ ko waxee, picc ngi ci kaw mais xel maa nga sa suuf. Combat baa nga noonu.
Combat mën nañoo xaar mu gaaw.
Day gaaw sax.
Day gaaw.
Non, su non benn làmb benn cong la. Wala su rëccee ñaareel ba dafay jeexee. Maa la wax, jàppal loolu. Làmb ji benn cong la. Su cong boobu échecee sax, ñaareel ba defaru da ciy am. Bëre ba da ciy jeex.
Reug Reug ki nga ak Bombardier, beneen bi mooy dégg nañ Reug Reug moom mu ne ba tey moom jàpp ne amagul defet ndax Sa Thiès daanu ko. Mais loolu na nga koy déggee? Ñu gis ni commentaire yi commencé na bari, gars yaa ngi ciy réagir, mais loolu nañ ko gis en tant que coach, ndax jour boobu yaay indi ki nga xam te moom mooy Sa Thiès.
Xam nga, maa ngi koy nuyu sax Omar Kane, sama mbokku lébu boobu. Xam nga ñun dañ di lébu, te ñun lii moo tax ñun lébu yi ñu sonn. Man pay laa sant, nga fekk ma këri lébu nii Reug Reug dend ak samay mbokku lébu, samay doomu baay. Pire su gisee Baye Mandione wala Issa Pouye ne ko fan la ay doom baay Lamine Golo dëkk, ñu wan ko ko. Damay ñëw biir caaro, ñoom xamuñu ma te dama leen a xam. Bërki démb laa fa mujj, bërki démb ci guddi laa mujj caaro. Ñoom ñëpp dama leen xam te xam dama fay dugg ba génn te duñ xam. Te samay mbokk tamit manifesté wuñu ne kii samay raq lañ. Mais gis nga, àdduna amu solo. Te man lii moo tax chaque jour man damay lire ay commentaire am yiñ ko commentaire, daf may metti. Nit ku ne doomu aadama, ku ne doomu aadama ga, mais nit da ngay nangu lu Yàlla dogal. Moom daan na fi kii nu mu tuddati, pa bi Yékini xaw ma, am na ku ko fi daanoon, ñu jox ko. Waa non, kii mbëru Fass, bennoo Fass la nekkoon, daan na ko fi, daan na fi mbër moomu, daan na fi Reug Reug. Ñu pare jël Reug Reug dugal recours, ñu jox ko victoire bi. Reug Reug yëpp askan bi weesuwul. Sa Thiès bëri na ak yow, daan na la par 4 appuis, arbitre di ne continuer leen, ñu bëre nga daan ko. Wax na dëgg nag, dafa toog ci kaw Sa Thiès. Li mu wax noonu nangul naa ko, mais ba mu toogee ba sa suba ga moom xaaruñu ko. Xam nga dimanche la bëre, lundi, mardi ñu woo ko ne ko kaay daanoo. Xam nga recours da daan dem ay semaine nangam ak yooyu. Moom lundi la toog, xam ne woo nañ ko, xamal ni ko daanoo. Recours bi génn lundi, bi ñu xëyee 11h jot nañ ñu wan nañ ñu jot nañ victoire bi. Ñu woo ko ba CNG, mu daje fa ak Sa Thiès, félicité ko. Waaw, ak man félicité wul Sa Thiès, waaw, félicité Sa Thiès ne ko ndam li Yàlla na la jég. Làmb la woon, jeex na, jeex na, waxtaan wax yooyu. Su wëlbatikoo toogaat fii tey naan kenn daanu koy, nañ xam ne daa respecté wul sénégalais yi rek, respecté wul sénégalais yi, ndax mu ngi nii tey. Man damay bëgg communication bu set, bu rafet. Mooy dañoo toll jamono joo xam ne gis nga wax ju ñaaw neexul, baaxul. Nañuy xool ay wax ñu koy rafetal. Te Reug Reug mu ngi bëgg a nekk international la léegi, doontul Reug Reugu Sénégal. Ñi ko dar ak ñi ko encadré nañuy waxtaan ak moom ci façon communication, ndax Bombardier ngi nii, lu mu bon bon doyen la. Dégg nga yi muy wax yëpp, ay maa ko ëpp ak ay dama daa am ay hygiène de vie ak yooyu amul, dafa foqaleeg, dafa bëgg a nuñ koy waxee raasaatu lépp ak yooyu baaxul. Nit du foqale. Bombardier mag la te kilifa la, lu mu bon bon.
Communication baaxul.
Non, communication baaxul. Nit da ngay am communication bu baax, di wax wax ju rafet, di tontonte tontonte boo xam ne ku ko dégg da lay respecté. Mais man bugguma loolu, wax dëgg Yàlla. Mais tamit lépp damay jàpp ni tamit ñi ko dar la rek.
Problème.
Staff bi waa xëy na ñi ko war a wax suñ doon wax ak moom tey ji am na amaana yu bëri yoo xam ne du ko juumee. Mais nay revoiraat ay communication. Mu baal ma nag ci wax ji, ndax man séquma ak moom sax di ko conseiller wala naan ko doxel nii wala doxel nii, mais damay waxee comme frère, mag ak raq rek, te xam ne ñun ñoo bokkandoo métier bi ñun ñëpp. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, li mu bëgg ci carrière am sunu Borom defal ko ko. Loolu laa amoon lu ko ñaan, mais loolu dama ko cee dugaloon noonu rek pour ay communication na ko. Non, Sa Thiès daan na ko yàgg na, mënul wax ba si ay palmarès Sa Thiès du si bokk.
Est-ce que nekkul ni tamit dañ joxe victoire bi jox ko ko yëkkati loxo?
Waa nangu, déggoo li ma wax, nangu naa loolu, nangu naa loolu. Lac de Guiers, Boy Niang ngi nii, du bokk na si palmarès su Lac de Guiers. Fu ñu nee Lac de Guiers dañ naan daan na Boy Niang. Noonu moo daan Boy Niang. Te làmb ja lan lañ def? Match nul lañ leen defal. Bi ñu demee 3 jours, 4 jours lañ jox victoire bi Lac de Guiers.
Léegi fu Boy Niang mën na wax ba Lac de Guiers bokk daanu ko.
Siteu ak Lac de Guiers.
Siteu ak Lac.
Dégg nañ Siteu moom it mu ne Lac de Guiers daanu ko moom it.
Te xam nga mooy li ma wax rek. Siteu ak Lac ak Reug Reug ba léegi bokkul sax. Par rapport ak Reug Reug bokkul. Yaa may dégg? Siteu joxuñu ko ndam sa stade ba. Lac de Guiers lañ yëkkati loxoom. Su fekkoon dañoo jox Siteu victoire si stade bi, ñu xëy ñu ne jox nañ Lac de Guiers ndam, su ko neexee mu wax loolu. Te su boobaa tamit damay waxee nii ma waxee rek. Mais Reug na xam ne champion la, daan na fi mbër mu ne, te lim fi def ci làmb yombatul, mooy dafa jël lépp daan mbër yëpp, lim fi daan si làmb kenn daanu ko fi. Kon na am gëm-gëm boobu, xam ne Sa Thiès da ko waroon daan, dañoo waroon jox victoire bi Sa Thiès, jox nañ ko ko. Na continué waat liggéey, xam ne xale la. Li muy jooytu nii, xam nga lan moo koy faj? Muy mu rayante, ndax Sa Thiès a ngi ci làmb ji, mu ngi ci làmb ji, làmb mën na leen boolewaat. Loolu la war a def, waaw.
Fi ma jeexal ak yow, gis nañ fan yi situation làmb nu mu toll, li nga xam te ñoom ñooy force de l'ordre yi ak mbër yi, gis nañ léegi ñoom dañuy jàmmarloo tout le temps. Loolu noonu nan nga ko gisee, ak tamit ban message ngay lancé? Ci côté CNG lay nekk wala ci côté mbër yi la? Loolu noonu nan nga ko gisee? Gis nañu commencé na, wax dëgg Yàlla nag, di fréquent ci li nga xam te ne moom mooy ci mbër yi, di fréquent chaque combat ñu gisaat leneen lu bees.
Waaw, léegi li may wax mooy damay wax rek commandant GMI laa waxal ak chef beeg ñoom ñu leen jiite ñëpp, ndax ñoom ñëpp yaakaar naa ni kaaraange jeunesse bi rek lañ bëgg ak kaaraange stade bi rek. Mais amaana am na yenn yoo xam ne nii force de l'ordre bi, nga baal ma nag, dañoo ñëw pour defar làmb, mais léeg-léeg dañuy ñëw pour yàq làmb. Ne man mii sax da ngay ñëw tey jii ñu gis ni kii mooy entraîneur diw, ñu ñëw jaa nga ñëw di rombaat, ñu ne la yow yaay kan, ngeen leen man la diw, ñu ne la toogal bul fi jàllaat. Barke Alxuraan, ànd naag sama mbër di ko échauffé wu, ñuy échauffé wu suñu ligne, ñu taxaw ñoom ñu ñëw naan ñu ay dee leen yem fii échauffement. Xam nga loolu mu ngi bëgg a ëpp, te loolu mooy indi affaire yi. Da ngay gis mbër mu ànd ak mbëram di dox, ñu ñëw ne la non, ñoom nii ngay jaar, te loolu ñoom loolu du seen rôle. Xam nga ñoom lan mooy seen rôle? Dañu leen surveiller leen, fexe am sécurité, kuy xeex ngeen àtte, xool lu ko lu bëgg a yàq ngeen defar. Mais da ngay ànd ak mbër si biir stade sax ngay gis ñuy doxee noo xam ne nii mooy loolu. Wala nga daan sa mbër daan, ngay yéeg mu yéeg tribune, ngay wax ak kilifa ñëw taxaw si tribune bi woo la yow, mu leen la tribune bi entraîneur bi wutu fa dara, su fa demee day wax ak di ñëw di wax ak ñoom, ñu lay def yoo xam ne amaana mooy loolu. Te li gën a bon mooy simli saala ñoom ñooy dóor njëkkee dóore, te ñoom nañ ñu baal rek te xam ne ñun tenue yi lañ respecté, ñun tenue yi lañ respecté. Te man lu mu bon bon rax ju ma bokkal ndey ak baay mu ngi ci kër gi, gendarme la. Kon ni ma ko joxee cër rek laa leen di joxee cër ñoom ñëpp. Nañ xam ne nit ñi ragaluñ leen, nit ñi seen tenue lañ ragal ak cër giñ leen jox. Mais nañ bàyyi di gaaw a dóor tout le temps, ñoom ñooy gaaw a dóor. Loolu dama koy wax seen chef yi de la brigade yi laa koy wax, ak commandant yi ak chef GMI yi. Te man bis bu Yàlla defee ma toog réunion wala ma toog naa ko wax, naa leen am na engouement yu bari ak rayante yu bari yu am si stade bi, GMI yi ñoo koy indi, ndax ñoom ñu ngi tooñ te nit ñi xamuñu loolu. GMI yi nekk arène nationale, ñu am na si ñu am compréhension nag, ñoo xam ne su ma neexoon ma tudd seen tur. Damaa dem ba dama leen a xam te dama leen a estimer, respecté leen. Su ma leen séenee à 100 mètres, maay gaare sama oto dem ba si ñoom, jox leen loxo, nuyonte. Ñuy nit ñu baax, ma leen di ñaanal liñ séentu seen carrière, Yàlla na leen ko sunu borom defal bañ garaade. Mais am na si ñoo xam ne ni amaana yow ñu dégg ni diw moom, ñoom soo siiwee sax la ñuy bëgg a rayanteeg yow pour wane seen bopp. Yooyu amul njariñ, yooyu amul njariñ. Maa ngi ñaan daal ñun nañ xam ne ñun làmb lañ am te sunu sport la, dañ see nekk pour kaf ak ree, ku daan ak ku daanoog yëpp dem ñibbi, mais ñëwuñu fi pour rayante.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Lamine Faye, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax à chaque fois dañuy am plaisir pour partager ak moom li nga xamante ne moom mooy micro bi. Kon ni may wax rek, ma sonal ko loolu, lakkal ko, di ko ñaanal Yàlla jàmm. Lamine, lan ngay tàggatoo, sama doom day?
Waaw, dara, sant ak gërëm rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, ndax jàmm ci la lépp xaj, te jàmm gis nga moo indi lii, mooy tax nga mën ma fekk sama kër ma toog nii, ñu mën a toog pelloo nii di waxtaan. Ndax maa ngi nii dama waroon dem entraînement, dew ma sax, maa ngi nii sama kër toog.
Kan moo tax demoo sedd bi?
Non, dama sonn, dama sonn, mënoo toog di rayante chaque jour, yaram léeg-léeg dañ koy noppal. Man damaa sonn fi mu ne nii, dama sonn. Te école de lutte Balla Gaye am na yeneen kët suy fa nekk tamit, ñooñu nañuy jël seen rebord. Man léegi semaine bu ne su ma mënee dem ñetti yoon ñeent baax na ma. Ah non si, ndax xëy na man maay numéro 1, loolu Yàlla moo ko def ba pare, kenn mënu si dara. Ku ma ciy bëgg a jële après, sénégalais yi ñoo lay yedd rek. Man école de lutte Balla Gaye man la fa Yàlla teg, képp ku ma fa bëgg a jële, sénégalais yi ñoo lay ŋàññi rek.
Ndax aw ma ak benn problème ak mbër, ñoom ñëpp jàmm laa séq ak ñoom, muy Balla Gaye 2, Sa Thiès, ba ci mbëri ndaw yi, ñoom ñëpp jàmm laa séq ak ñoom. Di leen ñaanal ñoom ñëpp, yàlla na leen Yàlla sunu Borom defal jàmm ak salaam. Di ñaan école de lutte Balla Gaye jàmm ak salaam. Di ñaanal xale yi fa am combat yëpp, yàlla na sunu Borom defal ndam si barke Alxuraan. Di ñaanal monde entier yëpp yëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na ñëpp am jàmm. Yow mii sax, yàlla na la sunu Borom defal jàmm, defal ma ko man mii, defal ko bépp jullit ak njaboot jeeg. Waaw, lu dul jàmm daal jàmm ko gën. Kon ñu ngi ñaan jàmm saa su ne. Fatma Dia.
Kontaan naa ci
yow. Coo jibul ñoo far.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.